Asalaamaaleykum, ñu ngi ziar bu ñëpp bu baax a baax, ci ku nekk ci turam ak santam, di nuyoo tonton Mamadou Diop mi nga xam ne moom lañ fekk si fii ci Diourbel. Mu dalal ñu, yaatal ñu, wax dëgg fa Yàlla, dolli ci ñun xam-xam, ak monsieur Fall mii nga xam ne mooy suñu maître bi nga xam ne mooy def ci ñun xam-xam. Wax dëgg di formateur bu mag, wax dëgg ñëpp xamee ko ci Sénégal ak ci bitim réew. Ñu ñëwoon fi doon fi def manche costume bi, mais macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que tamit gis nañ fi loo xamante nii wax dëgg fa Yàlla dañ naan musuñ koo gis sax, duñ fi nekk naan ay gis nañ lu mel ne, ndax liggéey bi fi mu ko jaarale ak ni mu jaaree yoon, wax dëgg fa Yàlla, ku mënul li ngay def mënoo ñoo génnee fii, ndax ñun amoon nañ loxo boo xamante ne nii bokkut ak lii, waaye de gisaat nañ fi lu bees tàq loo xam ne am nañ yaakaar ne lii buñ ci paree ba dem ci suñu place yi, wax dëgg fa Yàlla dina doon ci ñun yokkute. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk ay fanam te may ko wér mook njabootam, ndax njàngale dafa neexut, surtout ngay jàngal ñoo xamante ni ay mag lañ ci niñ ko mun a waxee, ndax ay nit ñu bàyyi ay njaboot seen ginnaaw, nga ñëw mun a fexe ba def ci ñoom lu mel nii, wax dëgg fa Yàlla war nañ la jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy baalu àq bu baax nag, ndax njàngale neexut. Di baalu àq it ñi nga xamante ni ñun ñëpp ñoo fi ne, ndax ñun ñëpp benn famille lañ. Fii ku fi nekk da nga def sa morom rek muy sa dëkkandoo, nekk sa xarit, amul mag amul rak, ñun ñëpp suñu yaay yeeg ñëpp ay morom lañ leen def. Vraiment ñu ngi rafetlu bu baax a baax liggéey bii nga xam ne tamit waa ONFP jàpp nañ ci bu baax, ndax xam nga ne lii wax dëgg fa Yàlla ku bàyyi sa njaboot ba mun a toog fi ba mun a concentré wu ci liggéey bi, ñàkkul luñ la jox pour nga mun a bàyyi sa njaboot. Kon loolu ku la ko defal, ku nekk def ci yow xam-xam, bàyyi loola dara sa kër, kooku dañ ko war a jaajëfal bu baax. En tout cas ñun suñu xol sedd nañ, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy MA Zen 032 bi, vraiment suñuy xol sedd na bu baax ci xam-xam bi, ndax lii ku ko xool xam ne du luñ liggéeyantu de, liggéey dëgg la, parce que manche bii, ah, wax dëgg fa Yàlla, ñun de lu bees la ci ñun loo xamante ni jéem nañ ko ba sonn, waaye tey la ñuy soog a leer suñu bopp ak poche bi. Vraiment lii am nañ ci xam-xam boo xamante ne am nañ yaakaar ne bu ñu eggee suñu daara ya ba téye xale yi tamit, wax dëgg fa Yàlla, Sénégal daal fi ñu bëgg mu jëm, buñ ci amee suñuy morom dina egg fi mu jëm.
Diofior laa dëkk, fa laa jógee ñëw ba Diourbel def si formation. Maître artisan la boo xamante ne ci wàllu couture laay yëngatu. Waaw, ñëw fi nag ci benn formation boo xamante ne ça fait 40 ans maa ngi si ñëw yi, mais li ma gis fii mosuma koo gis fenn nag, kenn mosuma ci formé daal. Ñuy sant suñu formateur monsieur Fall, di sant ki ñu dalal aussi muy monsieur Diop, ñu ngi leen di jërëjëf Fall. Ah, di sant waa ONFP aussi ñi nga xamante ne ñoo ñu dooleel pour formation bi mën a am ci 032 bi. Vraiment kontaan nañu trop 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 trop. Li ma bëggoon a wax yépp sama naataango bi wax na ko. Donc jërëjëf, jërëjëfati la ñuy wax. Suñu àggee daal, suñu xale yi nga xamante moom la ñuy former, incha Allah rabi, bu ci Yàlla andee li ñu jox si ñun dinañ leen ko transmettre, parce que vraiment lii moom yokkute kese lañ fi gis, yokkute goo xamante ne yokkute Sénégal lépp lay doon, parce que su dee xale yi ñuy jàngal à tout moment, tous les 3 ans ñu def seen examen am seen CAP, ñun itam ñu ñëw fi aussi pour ñun dooleel ñu, pour ñu natt ñu suñu capacité, renforcement de capacité. Mënuñu wax leneen lu du jërëjëf.
Maanaam liggéey bi set na, jaar na yoon. Encore plus aussi ni ñu ko wanee woyof na si ñun, ndax daf ñoo teg ci yoon boo xam ne maanaam nii la, yoon boo xam ne tey képp ku fa mën dem ci monde bi tey nii lañ koy liggéeyee. Te vraiment costume africain dafa nekkoon loo xam ne lu critique la ci Sénégal. Pour nga gis nit liggéey ko mu normal, problème la, ndax nit dana ko sol, mais ku xam ñaw, ku xam costume, bu ko solee xam ne lii normal wala normal. Encore plus aussi doyluñ nag, waaw, doyluñ. Xam nga lii moom lancement la ci papa, mais ñun doyluñ. Su ma soñoon aussi ñu ànd ak suñu papa dolli ñu formation.
Waaye rafetlu nañ daal vraiment formation bi bu baax a baax. Am nañ yaakaar ne lii ñu def ñun, bu ñu yeggee def ko ci suñuy xale, yaakaar naa ne yokkute dina am bu baax a baax, ndax xam-xam moom du doy. Ñu ngi sant nag waa ONFP, su di sant suñu directeur Soumaré nga xam ne fii la dëkk à Diourbel. Wax dëgg Yàlla, bi mu jëlee service bi indi ONFP, ñu partagé ko, mu indi ko Diourbel. Waa Njaareem gis nañ ci seen bopp bu baax a baax a baax a baax nag ci formation yi. Kon ñu ngi sant le directeur Soumaré, di sant Ndiaye moom mi nga xam ne moom mooy ONFP bu Diourbel, monsieur Ndiaye, moom it di suñu dëkkandoo bu baax. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant, di la ñaanal gudd fan ak wér ak yokkute. Waaw, di xam ne daal dañuy ñaan rek ñu dolli ñu moom.
Ñu sant tam waa ONFP bi nga xam ne ñoo ñu ñëw di ñu jàppale, di ñu dooleel ci formation yi yëpp, di ñu jàppale pour yokk ñu, parce que maître artisan boo ko yokkee xam-xam ba pare gunge ko lu mu teg këram pour xam-xam bi mën a dugg, kon ñooñu war nañ leen sant, war nañ leen gërëm. Wante nag man maa ngi wax Ak waa ONFP bii yore formation yi, ñu gestu waa Bambey bu baax a baax ci formation yi, ndax vraiment Bambey moom bariwuñu ku ñu jàppale ci ay formation. Kon maa ngi leen di lancer tam ñu jàppale waa Bambey bu baax a baax ci formation yi.
ONFP, xanaa ñu ne rek li xale yi di wax, Yàlla na fi yàgg te wér, parce que ñu ngi dimbale xale yi ci léeg-léeg lu ñu xam ak lu ñu xamul. Wax na ko sànq, nekkuñ rek ci couture, ñu ngi ci lépp. Man mi nekk ak ñoom depuis bi ñu nekkee en ville ba tey, mais liggéey naa plus de 10 ans ak ñoom, donc xam naa un peu seen mébét ci biir xale yi nekk dans l'artisanat. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan rek que le wax na ko, ñi bokk ci formation bi tey dañu war a jàpp ne c'est des privilégiés. Xam nga lu tax? Man mii dem seeni bureau, xam naa ne ay milliers de dossiers ñu nga fa yu ñuy traité. Donc ku sa bos génn rek, da nga xam ne am nga chance.
Santé, le chef d'antenne de l'ONFP au niveau de la région de Diourbel, y compris Fatick une partie. Et je me réjouis sa présence ici. Moom tamit mu gis ne que également ces artisans yi ñuy former, day leen di former, teg neen formation bi si yoon. Man bu ma dugg sax dama door xool tourné, ma ne ban laay jël d'abord, parce que effectivement que c'est joli, c'est bien, c'est bien présenté et c'est les normes effectivement. Mais comme lu may wax monsieur Diop, waxoon naa ne que sa woote kese jar na ma ma ñëw, mais aussi ñu ma fekk ay partenaires ñoom, c'est les seen organisation autre, pour vous dire que nous travaillons en parfaite collaboration. Lan mooy seen objectif? Formation. Suivez la formation quel que soit le prix, parce que xam-xam bu ngeen am fii, c'est des millions leen lay jox tey. Xam-xam boobu ku dem ñaw, yow yaa xam ñaata ngay taxé ñaw bi. Donc bu dee mokkal nga ko, donc loo ma leen ay laaji per diem, ay laaji nangam, ay laaji nangam, te yow ñu lay fayal formation, xamoo ñaata sax la ñuy débourser des centaines de millions pour former la. Ma ne loolu kese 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 doy na sax, kenn warulu laaj sax lan lañ may jox bu ma demee. Ana kay lan laa leen di jox ñoom suñu ma joxee xam-xam. Loolu moo waroon nekk et kontaan naa si trop, di sant monsieur Fall. En tout cas gis neen sa liggéey.
Nuyoo bi nag dama koy commencer ci monsieur Mamadou Ndiaye ak Sène mi nga xamante ne ñoo fi représenté ONFP, rawatina ki nga xamante ne mooy Ibrahima Fall mi nga xamante ne moom mooy formateur bi nga xamante ne moo fi ñëw pour former leen. Nga xamante ne lii vraiment lu am solo la, te vraiment sama xol sedd na ci guy. Te li ngeen wax dégg naa ko, te aussi tamit incha Allah rabi li ma ci man dinaa ko def ngir seen formation bi mën a am suivi. Parce que formation boo ko defee rek dafa war am suivi quoi, parce que sinon boo ko deful, boo amul suivi amul njëriñ. Kon nag li may ñaan rek mooy Yàlla na Yàlla eggale yéene yëpp.
Waaw, maa ngi tudd Juma Ndiaye, dëkk Fatick, doon couturier. Waa li ma andi woon fii mooy benn formation boo xamante ne ñu ngi ko doon chiffre fii ci Diourbel. Vraiment mu nekkoon liggéey bu am solo, jublu ci maanaam costume africain. Ñu waroon koo def nag ci 15 fan. Ci 15 fan yooyu nag, wax dëgg fa Yàlla, gis nañ ci lu yaatu ci suñu bopp. Xaman nañ ci lu bëri loo xam ne it luñ fi xamee wutoon loolu la. Wax dëgg gis nañ fi lu yaatu loo xamante ne daal xam-xam feeñ na fi, te am nañ yaakaar ne lii buñ ko toppee njëriñ dina feeñ. Ma fi jëlee li mën a yokk ci sama liggéey bëri na, parce que loo xamutoon ñu xamal la ko te cadre ba nga nekkoon, kon sa liggéey jàppal ne sax commencé naa yokk. Techniquement liñ ñu jàngal mooy costume africain. Vraiment ñu réaliser ko it ak monsieur Fall, mu jaarale ko ci yoon ba ñu comprendre ci lu bëri. Waaw, ma jàpp ne loolu tamit comme ONFP bi nga xam ne moo ñu jàppale ak projet bi ñu fi andi pour ñu transmettre ko xale yi, gis nañ yokkute ne dina yombal suñu njàngalin ci suñu diggante ak ndaw yi nga xam ne ñoom lañ yor ci place yi pour war leen a jàngal métier.
Remercier waa ONFP ñi nga xamante ne ñoo financé formation bi, di leen naan vraiment kontaan nañu. Mu nekk renforcement de capacité boo xamante ne vraiment macha Allah, car gis nañu suñu bopp. Waaw, te xam naa ne lii su continuer, j'ai vu que les jeunes ñi nga xamante ne dañuy dugg ci métier bi dañu sawar trop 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 dugg ci métier bi, parce que métier bi damay wax ne nañu def tout pour xale yi Sénégal yi ñu dugg ci métier yi pour mën a Xam lan mooy métier. Métier amul fu mu la mënta yóbbu, surtout la métier couturière. Waaw, métier couture vraiment, su ma sañoon képp ku ma xam ci un jeune garçon actuellement, am na foo xam ne boo fa tolloo te mënoo àgg, fexeel dugg ci métier bi, parce que métier boo xamante ne noble na, mën na laa yóbbu fu ne. Am na xal les jeunes garçons actuellement, les jeunes laay wax sax, am nañu chance ci li nga xamante ne moom la ñu am léegi, parce que à notre âge, temps bi ñuy jàng ñëw, amuñu woon lii, renforcement de capacité amuñu ko woon. Mais depuis bi le projet 028 ñëwee ak 032, vraiment gis nañu ne dina yokk suñu capacité ci liggéey bi. Donc ñu ngi leen di naan jërëjëf, merci, merci ONFP, merci le projet 028 et le projet 032.
Mbaye Sène, nekk ingénieur de la formation fii ci Office national de formation professionnelle, maanaam ONFP, féete fi nga xam ne mooy antenne de Diourbel. Tey nag ñu ngi fii ci Diourbel, ñëwoon fi pour def une évaluation dans le domaine de la coupe couture par rapport à un programme boo xam ne ni ONFP moo ko nekk di ko dérouler à travers le Sénégal, surtout nag zone yi nga xam ne moo jàpp les zones centre, les régions du nord ak du sud. Tey ñu nekk fii à Diourbel. Diourbel bokk ci zone yi nga xam ne zone yu gën a am solo la ci wàllum coupe couture. Tey ñu ñëwoon fi di évaluer modèle de formation bi sur le domaine en collaboration avec l'opérateur bi nga xam moom lañ confié woon la mission pendant 15 jours, muy waa centre professionnel de formation Alifa Diouf. Ñu nekk ñu yàgg ci domaine bi tamit, ñu mokkal métier bi lool. Ba tax na tey bi ñu duggee ci évaluation bi, biñ ci pare, liñ ci gis mooy sincèrement li ñu doon xaar ci évaluation en terme de l'atteinte de nos objectifs, mën nañ ne opérateur bi réalisé na ko à 100 %. Muy suñu engagement ñun waa Office national de formation professionnelle, rawatina antenne de Diourbel, ak opérateur bi nga xam moo fi nekkoon di dérouler formation bi, ba ci évaluateur externe bi nga xam moom lañ jëlee ji mu ñëw évaluer formation bi, rien que pour ñu am une objectivité par rapport à nos résultats. Bi ñu paree ci notes yi ba xayma li ñu am, li ñu gis, ñun ñëpp xam nañ ne formation bi jaar na yoon te li ñu doon xaar am nañ ko noonu kem nañ ko bëggee.
Ibrahima Fall, formateur académicien, diplômé de l'AICP ak mun fii tey alors pour au moins ma mun fi def une formation de renforcement de capacité pour les tailleurs de Diourbel et de la région de Fatick. Depuis ba ma fi ñëwee ba léegi, wax dëgg Yàlla, aw ma dara dara lu ma metti, lépp mat na. Waaw, parce que Diourbel nekk na dëkku teraanga, man xam naa si dara. Ba mu ñëwee ba tey aw ma dara lu ma metti. Monsieur Diop mi nga xam ni moo yore alors atelier bi, daf ñu ubbil, jox ñu lépp, amul dara lu manqué. Il nous a bien reçu aussi, il nous a bien encadré. Man nekk alors ba mu fi ñëwee ba léegi, ñu jox ma au moins 13 apprenants ñi nga xam ne la ñoo war a jàng. Am na ñu jógee Fatick, am na ñu jógee Gossas. La formation a duré au moins 15 jours. Waaw, ni plus ni moins. Biir 15 jours yi def nañu alors un module de costume africain avec le pantalon, mais aussi ça a été fait aussi avec les normes internationales, parce que ñun bañ koy dagg jëluñu mesure, on nous a donné uniquement la taille 50. Taille 50 boobu ci la ñu basé wu pour ñu mën si aussi dagg lépp. Waaw, li des nag alors, parce que la longueur et les manches, c'est au choix, def lay neex, parce que mun nga ñëwal ku gàtt, mun nga ñëwal ku njool. Boobaa ne alors léegi boobaa la au choix lay doon. Pantalon aussi, ça a été fait aussi pour la même chose. Mais daal ba ñu commencé liggéey bi, xam nga tailleur moom si boppam moom dañu xereñ, tailleur si boppam dafa xereñ ba pare bëgg aussi yokkeeku. Yokkeeku boobu ne moo tax aussi ñu ñëw fii pour aussi ñu mën leen defal li nga xam ni moo manqué woon ci ñoom. Ba ñu commencé nag vraiment liggéey bi, gis nañu ay manquement ca départ ba, mais manque de compréhension la woon. Mais ba ñu déparé ba ku ci nekk alors xam fi nga jëm, li ma bëggoon yépp de long en large am naa ko ci ñoom. Moo tax aussi ma génn produit bu mel nii. Ñoom aussi ñoom ñoo ko ñaw, parce que aussi ku laal dara baaxul, da nga koy wane balaa ngay continuer. Opération yëpp, ça a été fait tout juste à la lettre. Bépp opération bu ñu def, dañ ma ko won. Su ma nee alors nii la, ñoom aussi dañuy taxaw ñu defaraat comme ni nga ko bëggee. Su fekkee aussi lu ñuy dindi la, ñu dindiwaat ko, ñu defaraat ko. Loolu aussi moo tax aussi ñu am résultat bu mel nii. Cela dit que alors maa ngi leen soñ pour su eggee seen kër ñu mën fonk liggéey bi ba pour bu ëllëgee ñu mun ko jëriñu. Waaw.
Man aussi vraiment aussi maa ngi gërëm aussi suñu opérateurs yi, waaw, mooy ONFP, parce que aussi ils ont été à la hauteur. Ba ñu commencé bi tey amul dara lu manqué, lépp loo xam ne alors apprenants yi soxla nañ ko, surtout ay accompagnement, dara desul. Moo tax aussi ñooñu ñu mën toog fi 15 jours sans passer à l'arrière, parce que ils ont été alors carrément assurés à l'arrière. Xam nga ni soo génnee sa kër, ñu gérer la sa kër ci ni ko ci ni ñu ko waxee, vraiment yow nga dem jàng, normalement sooy jàng sa njàng au moins vraiment war nga teg aussi sa xel. Te aussi ñoom def nañ ko, moo tax aussi résultat bu mel nii vraiment man maa ngi am naa satisfaction trop, wax dëgg Yàlla.
Gis ne am nañu satisfaction totale ci li ñu doon def. Bu ko defee dañuy jël kaddu cant ak ngërëm jagleel ko suñu directeur général muy docteur Souleymane Soumaré, nga xam ne moo féete ci direction au niveau national, di coordonner pratiquement les activités dans tout le Sénégal. Léegi mu nekkoon dans un processus de délocalisation des services centraux au niveau pratiquement à travers le Sénégal. Loolu taxoon ñu créer l'antenne de Kaolack, de Kolda, de Saint-Louis, de Matam, de Ziguinchor, de Kédougou et de Diourbel. Loolu nag boo ko gisee, boo gisee su docteur Souleymane Soumaré insisté pour antenne yi dem jege population bi, c'est parce qu'en matière de formation professionnelle jàpp nañ ne la demande est beaucoup, ñi ko soxla dañoo bëri. Kon moo tax ñu ne kon nañ dem jege ji population bi, permettre loolu ñu xam service au Office national de formation professionnelle yi, mën ci profité pour am gën a am taxawaay ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. À travers ça ñuy lancer un appel à toute la jeunesse, surtout de Diourbel, de la zone centre, ñu xam ne l'antenne de Diourbel, l'Office national de formation professionnelle, l'antenne de Diourbel a été implantée pour permettre à tous les jeunes de la région ñu profité ci service yi nga xam ne ONFP mi ngi koy joxe et de façon gratuite. Amul lenn lu ñuy laaj ki ñëw vers nous pour am une formation en termes de financement, ainsi de suite. Loolu bu amee léegi dañuy mettre l'accent sur tout ce qui est domaine de compétence, métier, maanaam métier yi nga xam ne ni ils sont localisables à travers la région ak yeneen yoo xam ne sax amuñu fi. Kon képp kuy ndaw nekk Diourbel, moo xam am nga liggéey wala amoo liggéey, sa njàng sori na wala soriwul, jàppal ne am nga cër ci biir li ONFP di def.
Taw leen tuuti ma jël image am.